La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku taalibe yi, ci ndigalal Serigne Cheikh Ndigal Fall, Serigne bi mu ngi woo taalibe yi yépp ci ndigal lii nga xam ne ni ñu ngi koy woote fii ci Touba, ci liggéey bu ñuy amal ajjuma 25 ci weeru novembre, ndigalal liggéey bu ñuy woote fii ci Touba ci gaar bu mag, ci ndigalal xalif général des Mourides, mu jaar ci xalif général des Baye Fall. Ñu ciy woo njabootu maam Cheikh Ibra Fall yëpp. Serigne Cheikh Ndigal Fall tamit di ci woo taalibe yëpp, jaarale ko ci jëwriñam Serigne Mbacke Ngunda Fall, muy woo taalibe yëpp. Bu ajjumaaye na ñëpp xëy, bu 8 heures jotee nañu daje fii ci kër gi ci Touba, ñu ànd ak jëwriñu Serigne Mbacke Ngunda fas yéene dem ci ndigal li. Ñu di ci woo taalibe yëpp, rawatina nag ñu dëkk Touba ak lu ko wër. Ñu ngi leen di woo, di woo képp ku ci mën a teew na ci teew. Serigne Mbacke Ngunda mu ngi wax ni bu ajjumaaye 25, bu 8 heures na ñëpp daje fii ci kër gi ci Paleen, ñu àndandoo dem ci ndigal li. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa diwaanu Muraadul Xidma bu Serigne Cheikh Fall borom ndigal, seen mbokkum taalibe baa ngi Issa Fall, taalibe sëñ Mbàkke Fall mu sëñ Ngunda. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, noo ngi ñaan jëwriñ kër gi di sëñ Cheikh Fall borom ndigal, di ñaan ñu yàgg ànd ak moom ci baatum ndigal boobu yi. Mu mel ne ndigal ak siwaat na ci kër gi liñ baaxoo. Maam Thierno wax na ko léegi, ma gën koo leeral nag, fàttaliwaat sama bokki taalibe yi ci ndigal sëñ Mbàkke Fall mu sëñ Ngunda. Te wax na jot na ndigal lu bàyyi ko ci kilifaam di jëwriñam di buntam ci kër Cheikh Ibra Fall, sëñ Cheikh Fall borom ndigal. Mu ne ndigal ñëw na bàyyi ko ci jëwriñ Cheikh Fall ji sëñ Amdi Fall Muudu Mbenda. Muy ndigal lu bàyyi ko fa mu daan bàyyi ko jëwriñ sëñ Tuubaa Cheikh Modou Mountakha Mbacké. Mu wax ni ndigal loo xam ne da koy sàkku ci njabootu Cheikh Fall gi, barab boo xam daa bëgg ñu laabal ko te mu taamu ci njabootu Cheikh Fall gi, muy barab bi ñuy wax marché gaar ba, nga xam ñu bari dégg nañ xew-xew yi fay xew. La fa ne ci ay ñugu ñugu, ay tabax yu eggut, ay jale xeer ak mbalit ak ay pax ak ya fa ne te waru faa nekk. Mu sàkku ci njabootu Cheikh Fall gi ñu laabal ko ba mel na nga xam ne ko borom sañcoon sëñ Touba boo xam ne wajjel ilaay maskini Touba abat misras mia bi jaay xeer man abat. Pàkk boobee daal la bu mu bëgg mel noonu la ca cosaan, te njabootu Cheikh Fall gi sàkku ñu mel rek defal ko loolu. Sëñ Mbàkke mu wax ne sëñ Cheikh Fall ndigal nee na mi ngi woo bokk taalibe bi yëpp, incha allah àjjuma ji ñu seenu di le 25 novembre, war doon fanweer fan ci weeru wolof di rakki gàmm, nan ñëpp daaj ci kër sëñ Cheikh Fall borom ndigal gii, fas yéene taxawee ndigal ga na ko sëñ bi santaane. Waaye nag ñu ñëw ci ak yar ak teggin ak dal, te lépp lu ñu sant ñu def ko, fu ñu yem la ñu yem foofa. Sëñ Mbàkke mu ne nee mi ngi woo bokk taalibe yëpp ñu daje moom foofu. Waaye nag mi soñ ñi nga xam ne jege nañu te mën a ànd ci mbooloo mi, ñu ñëw daje moom foofu, ñu ànd ci liggéey bi. Koo xam ne sore nga te mënoo jege si jëm itam, nga xam ne liggéey bu toll nii kat ak mbooloo mu demee nii dana ñàkk ay fere ak jumtukaay yu ci war yoo xam ni képp koo xam ne kii yor nga daloo ci mën a tàbbal nga noppale ci sëñ bi ma day dugg rek kii man amila saalin fal nafsi man asaa fa alayha. Kon nag acca murit, acca murit. Sëñ Mbàkke mu ne mi ngi soññ boppam, suñu bokk taalibe bi yëpp ajuma incha allah. Képp koo xam ne jege nga te mën a ñëw ci mbooloo mi na nga ñëw, ku mënta ñëw te mën a jàpp ci mbooloo ba fere yi mën a wàññi ko ci kaw sëñ bi itam, mu ngi ca soññ baax rek di sàkku balaa acca murit, acca murit, taw feex.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.